Motivations.
Payez-nous nos motivations.
Nous avons des familles à nourrir.
Nous avons des familles à nourrir.
Payez-nous nos motivations.
Payez-nous nos motivations. Nos motivations. Nos motivations. Nos motivations.
Situation bi nga xam ne moo xew, mu ñu tuddee ko troisième vague ak même première vague bi, li ci xew dafa doy waar. Dafa am ay agents yoo xam ne président de la République moo joxe woon ay instructions ginnaaw bu mu waxee ne képp koo xam ne dafay liggéey ci Covid 19, te bi mu koy wax préciser wul, dafa jógee ci professeur yi service bi ba ci ki nga xam ne moo ci gën a tuuti, donc jaar ci médecin, infirmier ak sage-femme yi, ñëpp ku ci nekk, puisque mu ngi liggéey ci Covid bi te mu ngi def ay sacrifice, war na am motivation à la fin de chaque mois boo xam ne 150 000 francs la. Mais il s'est trouvé que ñi nga xam ne ñoo fi teew nii yëpp ak ñi nekk ci région yeeg ñëpp, dafa am situation bu xew. Dañoo toog, joxuñ leen xaalis ba pare, jotuñu benn information boo xam ne moo leen expliquer pourquoi ñu am retard ci xaalis bi nga xam ne moom la ñu waroon jot te jotuñu ko. Ñu gis ne loolu dafa jéggi dayoo, parce que retard benn weer mën nañ ko d'accord, ñaar, waaye toog ay 6 mois, lu ëpp 10 weer, lu ëpp 6 weer ak 5 weer selon les hôpitaux, mënatuñu toog di xaar, parce que xaalis bi ñoo ko ñàkk, yalwaanuñ ko, demandé wuñ ko, demandé wuñ de l'aide à qui que ce soit. Li ñu liggéey nga xam ne ay sacrifice la ñu def, parce que moment bi nga xam ne ñëpp ngi woon seen njaboot tiit, ñun ñoo demoon au chevet des malades au péril de nos vies nag, parce que xamoon nañ bu baax li nga xam ne moom lañ doon def comme sacrifice. Léegi bu ñu toogee ba tey situation bi xew, mooy nguuru Sénégal jaarale ko ci ministère bi nga xam ne moo ñu ëmb, amuñu yërmande ci doomu aadama, parce que tey Sénégal fi ñu waroon toll mooy fépp fu agent de santé romb ñu defal ko ovation, ñëpp jóg tàcc. Tey waruñu woon toll ci Sénégal foo xam ne agent de santé yi dañuy toog di réclamer xaalis boo xam ne ñoom ñoo ko liggéey, te nga xam ne benn système de magouille bu organisé wu ci hôpitaux yi ak ministère, ñoom ñooy def di jël xaalis yi jàmbur yi di ko lekk, di jënd seen i oto, alors que les autres ñu léser leen, te ñoom ñoo doon dugg ci centre yi di nekk au contact avec les malades. Ñuy wax président de la République li ñuy wax suñu xol lañ ko jëlee. Dañu def sacrifice bu énorme, parce que bi ñëpp di ñibbi, ñun dañoo toog. Ci ñun ñu doon toog, am na ci ñoo xam ne mënuñu woon dem seen dëj yaay, mënuñu woon dem seen dëji papa, mënuñu woon dem seen dëju rakk ak mag ak jabar. Si ñun agents yi, am na ci ñoo xam ne décédé nañ, ay médecins, ay infirmiers, ay brancardiers, ay hygiénistes décédé nañ. Ñooñu dañoo décédé les armes à la main, ils n'ont jamais cédé. Tey bu ñu tolloo fii, mooy lii dafa jéggi dayo. Donc ñu ngi wax ministère de la Santé moo hôpitaux yi, parce que li ñu jot comme information mooy puisque dafa amoon ay cas yu bëri ci Covid, dañu jëloon xaalis bi nga xam ne moom lañ tuddee motivation, ji war ko jox directeur des hôpitaux yi, ñooñu séddale xaalis boobu bépp agent boo xam ne dafa ko war a jot. Xaalis boobu la ñu wax ni ñu koy jotee neexu ñu, mënuñu à chaque fois bu ñu yëngalee ñu jël benn weer joxe ko. Intégralité somme yi la ñuy réclamer une bonne fois, amatul xaar, mënatuñ toog ñuy verser hôpital bi ñaar, di verser bële hôpital ñett. Li ñu bëgg mooy intégralité somme yi, ñoom xam nañ ko, nañ ko fay agent yi, parce que seen i mérite la. Donc may jeexal pour wax ne état nag bu am, bu fekkee ne dafa responsable, dafay fexe hôpital bu mënti am ci Sénégal mu garantir fa sérénité. Léegi nag possibilité benn la am pour garantir sérénité boobu, mooy ñi nga xam ne dañ leen yorel ak magu yi nga xam ne ñoom ñooy am ci hôpital bi, nañu fexe, parce que hôpital du caaxaan, nañu fexe yooyu dakk, ñu fay nit ñi seen xaalis. Ñun réclamé wuñ dara lu dul suñu xaalis boo xam ne dañ ñu ko yorel, mu nekk loo xam ne ñun ñoo ko ñàkk te def ñu lew. Donc nañ ñu fay suñu xaalis. Encore une fois, bu ñu ko deful, dinañu woowaat presse bi, dinañu wax, parce que xam nañ bu baax la ñuy wax, dinañu wax magu yi ni muy demee ci biir hôpitaux yi, te dinañ citer ay nom. Lum ñu jaral ci lu mu leen jaral ci ñoom seen faute, ñun jaral nañu ko ci engagement. Dinañu dem ba jeex pour jël suñu xaalis, parce que ñun ñoo ko mérité. Mais may fàttali ne dañuy wax au nom de tous les CTE du Sénégal, que mu nekk région de Dakar wala mu nekk bépp région boo xam ne am na au moins benn centre bu ñu fa installé. Ñooñu sax d'ailleurs ñoom ñoo gën a tax ñuy génn. Te maa ngi jeexal pour wax agent de santé yi aussi, nañu bàyyi affaire ñàkk fayda, parce que mal kenn du ko donn. Mënuloo nekk ci hôpital ñu lay teg ay coono yoo xam ne amul ci lenn ci lu mu lalu, ngay toog di naan su ma ko nanguwul keneen daf koy nangu wala dañ may dàq. Nañu xool Yàlla ci li ñuy def te jël suñu destin en main. On est jeune. Hôpitaux yi, ñoom gouvernement bi, seen i doom ak seen i ba jabar ak kenn fajuwut ci, suñuy yaay ñoo ciy faju. Bu ñu caaxaanee ba ay nit pour leur propre intérêt yàqal ñu suñu hôpitaux yi, ñun ñooy fande, parce que suñu yaay dootuñ amati fu ñu fajoo, suñu papa yi dootuñ ko amati. Wasalaam.